Tomb bi ñu bëgg a waxtaanee tey ci bunt bii di jaay ak jënd mooy li ñuy tuddee at tas'ir. Maanaam jaaykat bi marchandise mi muy jaay ak lu mu mën a doon, lépp lu lislaam daganal nit ki jaay ko, yoon wam jaar ba jaay ko ci njëg sàngam, yoon wam ko amalee ak njëg, loolu la ñuy tuddee at tas'ir. Muy loo xam ne nag am na ay xeet, am na ay façon, am na ay yoon yu wuute yoo xam ne jaaykat bi dana ne jaayee ba marchandise mi jar ci njëg sàngam. Bokk na ci yoon yi ci gën a siiw, tasaaroo lool ci jamono jii ci sunu réew mi ak réew yu bari, mooy li ñu tuddee al musaawama. Al musaawama, waxaale. Maanaam kii jaay gaaral na marchandise am, client bi soxla ñëw na, mu ne ko man boo ma fayee nangam ma jaay la, nangam laa koy jaayee. Client bi ne ko nangam laa ci man, mu ne ko yokkal. Waxaale nañ daal ba juboo ci ab tomb, mu jaay ko ci loolu. Loolu la ñuy tuddee al musaawama. Alhamdulilah, jaaykat yu baree bari ci anam gi la ñuy jaayee te lu dagan la. Lislaam ji yépp, jullit ñi wuute wuñ benn yoon ci ne lii lu dagan la, façon njaayin wii. Léeg-léeg nag nit ki mbir dana baax dagan, waaye nam ko defee am na yeneen yu jógee ca biti yu gaar yoo xam ne ñooy xaraamal jëfam. Ci waxaale am marchandise ngir jënd ko, léeg-léeg am yeneen yoo xam ne bu ca amee, moo xam ci jaaykat bi la jógee wala ci jëndkat bi, ku mu ci ñoom ñaar bu ko defee rek ma ngay def lu lislaam tere, ma ngay def lu xaraam. Jaaykat bi bëgg marchandise mi jar, bëgg koo jaayee njëggu cher, wërta tax ci biir waxaale gi mu wax lu dul dëgg, rawatina mu boole ca ay gëñ. Loolu baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Loolu mën naa jaral marchandise, waaye dana ci dindi barke, dana ca indi ak yàqu. Comme kiy jënd it am na yenn xaal yoo xam ne lislaam da koy tere mu ñëw di waxaale ngir jënd. Ci misaal, fekk na ku soxlawoo marchandise mii di waxaale ak boroom ba jegeek moom, moom mu ñëw dugg moom it ci waxaale yooyu fay prix. Loolu lislaam da koo tere. Yu mel noonu rek muy yeneen yu bàyyeekoo ci biti mooy xaraamal, mooy ñaawal. Waaye bu muccee ci yooyu yépp, anamu jaayin wii daal lu baax la, lu dagan la. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy almuzaayada. Moom it xeetu njaayin la woo xam ne lenn ci jaaykat yi danañ jaayee seen marchandise noonu ba juboo kay jënd ci njëg mu jar. Balaa ñuy ñëw ci àtte bi, ñu njëkk leeral mooy lan almuzaayada. Bàyyeekoo ci zaydu gi firi ak dolli luxatan, maanaam loxo mi wane waale na maanaam mi istilaaxan bu ko fuqahaa yi waxee, boo ko gisee ci sharia lan lañ ci jublu. Muzaayada mooy kii jaay day gaaral am marchandise am, du ca joxe benn njëg, waxaale wula kenn, waaye gaaral na ko ñi ko soxlawoo, jëndkat yaa ngi nii, ku ci mën a fay nangam rek fay, keneen ku mën a fay lu ëpp loola fay moom it. Buñ demee ba ñi soxlawoo wax jeex na, ka gën a cher lam fay mu jaay ko ko. Loolu la ñuy tuddee al bayu bil mazadi al alani wala bayul muzayada. Léegi ca yoon wala ñu waxoon muy musaawama, waxoon nañ ne du dagan. Jëndkat bi mi ngi waxaale kiy jaay ba jegewant nag moom, daganul keneen ñëw di dugg ci marchandise moomu di ci fay prix moom it. Loola nag bokkeewul ak lii. Foofa musaawama la, waxaale la woon diggante kiy jaay kiy jënd. Tey nag kiy jaay da koo gaaral jëndkat yi. Ñaare xeetu njaayin wu mel nii lu ñuy programme lay doon, fekk ñi ko soxla mbooloo maa ngi, comme ni muy xewee ci njaayu miraas yi, nam daa xewee ci njaayu Alali màng ni muy xewee ba léegi ci léeg-léeg bu ndawi buur di jaay ay marchandise moo xam dañ koo sisir nangoo ko ci ay nit, wala dañ koo jëlee ci ñu doon forot wala yu mel noonu. Bay'ul muzaayada nag atteem ci lislaam moom it xeetu njaayin la wu dagan. Boo demee ci saxiixul Buxaari da ko ubbil ab buntu, baabu bay'il muzaayada, baabu bay'il muzaayada, indi fa benn xadis, waaye balaa muy indi xadis bi mu njëkk indi waxi Ata radiallahu anhu, mu ne adraktu naasa laa yarawna ba'san bi bay'il maghanimi fi man yazid. Ata ci taabi'in yi la bokk. Kon boo waxee adraktu naasa, maanaam fekk naa fi saxaaba yi, gis naa, jëlee naa, jàngee naa ci ñoom, gisuñ ne bay'ul muzaayada mi daraa ngi ci, maanaam dëppoo nañ ci ne lu dagan la. Waaye Ataa ji daf ñoo jàngal ne saxaaba yi ridwanullahi alayhim dañoo dëppoo woon ci ne bay'ul muzaayada dagan na fil maxaanim, ci màng yi, muy alal yañ nangoo ca yéefar yañ doon xeexal gannaaw bi ñu leen gañe. Naka noonu bu dee miraas, am na ay xadiis yuy tegtale ne bay'ul muzaayada lu dagan la ci miraas. Yeneen xeeti njaay yi nag boroom xam-xam yi daal di koy xiyaas ci njaayum maxaanim ak njaayum mawaaris. Moo tax Ibnul Arabi al Maliki di wax ne laa maana li ixtisaasi al jawaasi bil ganima wal mawaaris fa inna al baaba waaxidun wal maana mushtarak. Waaw, maanaam comme gis nañ xadis yu leer yuy wane ne muzaayada dagan na ci njaayum màng, dagan na ci njaayum miraas, amul lenn luy wane ne dañ koo tere ci yeneen njaay yi. Jaay jaay rek la, kon dagan na ci yeneen njaay yépp. Kon mën nañoo wax ne al muzaayada moom it lu dagan la ci am njaay, doonte léeg-léeg am ñu xaw a juum bëgg koo xaraamal, sukkandikoo xadis ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon: laa yaxtubu ahadun ala xitbati axiihi wala yasuumu ala sawmihi wala yasuumu ala sawmi axiihi. Waaye xadis boobu la ko taxoon a jóg, jubluwaayam mooy yoon woowu ñu njëkkoon a wax cim njaay, muy al musaawama. Muzaayada nag beneen mbir la. Saxaaba yi dëppoo nañ ci ne lu dagan la ci almaxaanim, lu dagan la ci almawaaris, ñu xiyaas ci yeneen njaay yépp. Te xadis tegtale na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam jaay na ci anam googu, yëkkati marchandise ma ne ana kan mooy jënd lii, ana kan mooy jënd lii. Benn waay ne ko mën naa ci ab dërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man yazid ala dirham, kan moo ci mën lu ëpp loolu? Am ku fay ñaari dërëm mu jaay ko ko. Kon loolu lu dagan la ci gàttal. Léegi nag li ñuy leeral fii mooy bay'ul muzaayada du tax dagan na, du tax ni muy xewee ci jaayu miraas yi léeg-léeg koo xam ne moom jëndul, parewul pour jënd, waaye bëgg a cheral li ñuy jaay rek tax muy fay njëg yu cher, di xaar ña ko soxla fay lu ëpp lam fay moom. Ku képp kuy def loolu ma ngay def loo xam ne lu xaraam la. Loolu beneen masala la, muy an najsh, di yokk di fay prix ci njaay mi te façon yéene jënd. Ci biir yoon woowu di al muzaayada am na lu ñuy tuddee al munaqasa. Moom xeet la ci muzaayada, àtte yi benn lañ, waaye daa safaanoo ak lii ñu doon wax léegi. Xam nga li ñu doon wax, kii jaay moo gaaral am marchandise am, jëndkat yi di xëccoo muy gën a cher. Safaan bi nag mooy jëndkat bi moo fekk jaaykat yi ne leen dama bëgg marchandise bu mel nangam, oto bu mel nangam laa bëgg, wala fas wu mel nangam, wax leen ko ba mu leer. Jaaykat ya am ku ne man mën naa la jaay lu mel ni lii nga bëgg ci njëg nangam ci 10. Keneen ne ko man mën naa la koo jaay ci 8, keneen ne mën naa la koo jaay ci 5. Ke gën a ndaw la rek mu ne ko andi. Gis nga nim safaanoo ak loola ñu doon wax, waaye àtte yi benn la. Loolu ci sànc yu mag yi ci état yi noonu la ñuy doxee. Marché bi buñ ko gaaralee, ña ko mën a liggéey indi seeni kayit, Dañuy xool ka ca gën a yombule te man koo defar ca nañ ko bëggee, ñu jëflante ak moom. Kon wax nañ musaawama, nga xam ne kiy jaayee kiy jënd waxaale nañ ba juboo ci njëg. Kay jaay nekkul fa naan lii laa ko jëndee nangam, moom daal laaj na njëg, kay jënd wax la man, ñu waxaale ba juboo ci dara. Wax nañ muzaayada, moom gaaral na marchandise mi, déglu jëndkat yi, ka ca gën a cher la lam fay mu jaay ko ko, wala safaan bi ñu wax léegi, moom jëndkat bi moo wax lim bëgg, jaaykat yi ku ne ne mën naa laa jaay ci nangam, ka gën a yombule mu jënd ko ci moom. Am beneen yoon ci jaay, muy tariqatu buyu'il amaana. Tariqatu buyu'il amaana moom nag am na ay façon yu bari. Waaw, loolu xeetu jaayin la woo xam ne ak kóolute day dox ci diggante kii jaay ak kii jënd. Ci biiram la ñuy fekk li ñuy tuddee almurabaxa. Almurabaxa mi ngi bàyyi ko ci ribx gii firi bénéfice. Luy murabaxa? Marchandise mi bu jëndkat bi ñëwee, yow miy jaay danga naan ko ah lii de nangam laa ko jëndee, barab sàngam laa ko jëndee, fay naa oto bi ko doon indi, bato wala bato bi ko doon indi, wala conteneur la, fayal naa ko nangam ba mu yegsi, ñi ko doon yéegal wala ñi ko doon wàccee fay naa ci nangam, taxi yi fay naa nangam, li ma ci dépassé yépp daal nangam ji la, dollil nangam ma jaay la. Loolu it xeetu njaayin la woo xam ne wu dagan la. Boo demee ci al muqaddimatul izziya waxoon na ne dagan na, waaye nag ku mënoon a def laneen moo gën. Waaw, ndax moom dangaa war a leeral lépp. Marchandise mi bu boobaa dangaa war a leeral ki ngay waxal lépp, waroo ko cee nëbbu dara. Xataa bu dee dañ la ko lebal sax day fayagoo ko, wala danga joxe dara ci njëg yi ñu lebal la la ca des yépp, da nga ko war a leeral kiy jënd. Boo ko ci nëbbee dara rek dootul dagan. Kon almurabaxa mi ngi noonu moom it, bu lépp leeree rek dagan na. Xeetu njaayin la wu dugg ci biir li ñuy tuddee buyuul amaana, nga xam ne ak kóolute ak doyloowante moo am ci diggante kii di jënd ak ki koy jaay. Moo tax mu mën a gëm lam koy wax, bu xamee lam ca dépassé yépp ak lam ca teg ci bénéfice muy lu jaadu, mu mën koo jënd. Am na beneen façon bu ñuy tuddee at tawliya. Tawliya am na sax ñaari bokk tawliya, am na sharika, am na iqaala, waaye ñoom it façon njaayin yu dagan la. Tawliya mooy lan? Mooy dangaa jënd marchandise, ginnaaw gi nga gis sa mbokk sa waay mu gën laa soxlawoo lii nga jënd, wala sax yow am na lu gaar ba soxlaatoo ko, nga féetale ko ko. Bu dee fayoo ko woon, ne ko léegi fay ko te jël, wala fayoon nga ne ko delloo ma li ma ko jëndee woon te jël ko. Mbokkam yi muy sharika mooy danga koo fayloo genn walla fay genn walla gi yow ngeen bokk ko jël, wala iqaala mooy mu waxtaan ak ko jaayoon delloo ko ko, ñu juboo ci mu xàccal ko njaay mi. Loolu bu amee, donte xàcc lañ koy tuddee, waaye day xeetu jaay la, daa mel ni danga koo jaayaat ki la jaayoon. Yooyu yëpp nag mi ngi dugg ci biir loolu ñuy tuddee buyuul amaana, kóolute gu am ci diggante kii ñëw ne la nangam laa ko jëndee, léegi fay ko te jël ko yow, wala fay naa ko ba noppi delloo ma li ma ko fayoon te jël. Day fekk nga doyloo ko, gëm li mu wax, mooy tax nga mën a jëflante ak moom. Ci biir njaayin yooyu it muy buyuul amaana, am na lu ñu tuddee alwadia. Alwadia moom moo yées ci anami jaay yi ci kii jaay ci boppam, mooy mu nangoo perte, ne ah lii de nangam laa ko jënde woon, 100 laa ko jënde woon, waaye jox ma 80 rek te jël ko. Loolu it xeetu jaayin la woo xam ne wu dagan la moom it. Alhamdulillah, ñu yemale bind bi foofu tey. Xam naa xaw naa gàtt, waaye dañoo yendu ci ay xew-xew tey, mu jël ci sunu waxtu lu bari. Bañ a jëlal dars bi rek moo tax ñu jéem ba indi lii.
Liñ doon andi muy xeeti njaayin yooyu nga xam ne yii ñu ci tudd yëpp sharia islamiya daganal na ko. Li feek kiy jaay wala kiy jënd raxut ca yeneen ak yeneen yu sharia di tere, loolaa koy xaraamal. Waaye bu muccee ci loolu rek, jaayin yi yëpp lu dagan la, comme niñ ko waxee benn par benn. Kon ñu yem foofu di ziyaarawaat sëriñ bi, di ziyaara mboolem ñi nekk ci daara yi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te dolli ñu jàmm ak tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.